Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Lac de Guiers 2 di akum mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal démb ci jëmmam ci biir tribunal bu Géejawaay, kookee jëloon nañu ay daan yu diis tegoon ko ci kawam. Si li ni mel, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte kookee di Lac de Guiers ci coowal escroquerie de visa bi nga xam ne moom lañ ko daal di tiiñal ci réewu Sénégal, daal dinay reconnaître que ne kookee di Lac de Guiers 2 liñ ko doon tiiñal di ko doon jiiñ te moom mooy dafa daal di nax ay nit ba noppi daal di lekk seen xaalis. Ginnaaw ba mu leen diggee que ne dina leen daal di génne réewu Sénégal, daal di leen di yóbbu bitim réew ngir ñu daal di liggéey yi, ne luñ ci tiiñal kookee di Lac de Guiers 2 ne lépp dëgg la, kookee di Lac de Guiers 2 moom mooy coupable bi. Ba noppi daal di koy daan benn atu kaso bi nga xam ne 3 weeri kaso yépp kookee di Lac de Guiers 2 da ko war a daal di tëdd ci kaso bi. Waaye tamit daal dina koy xamal que ne ginnaaw ba mu njëkkee versé 57 millions de francs CFA pour daal di rembourser ñi nga xam ne ñoom la naxoon daal di lekk seen xaalis, ne dana leen jébbalaat lu tolloo 54 millions de francs CFA ngir dommages et intérêts si lum leen yàqal, si lum tee seen liggéey ñu bañ koo amal, ak si lum tas seen yaakaar, ak si lum leen naxoon ba noppi daal di lekk seen xaalis. Ba noppi tamit daal dinay xamal kookee di Lac de Guiers que ne 54 millions de francs CFA yooyee bu ko fayul victime am yi dinañ ko daal di teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi. Ci mbir moomee lu mot a daal di fàttali rek moom mooy que ne kookee di Lac de Guiers 2 jotoon naa tëdd ci kaso bi ci lu tolloog 6 weer. Donc luñ ko daal di daan 3 weeru kaso yu mu war a daal di tëdd ci kaso bi, tëdd na ko ba noppi dootul dellu ci kaso bi. Waaye nag bu fayut 54 millions de francs CFA yi nga xam ne moom la war a daal di fay comme dommage et intérêt jëmale ko ci victime am yi, yoonu réewu Sénégal dina ko daal di jàppaluwaat daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, démb tamit amoon na aku procès wu dëmm bi daan am ci tribunal grande instance bu nekk ca Thiès. Coow loolee nag moo ngi daal di am ci benn village bu daal di bokk ci communauté rurale bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di yeewoo te muy commune Ndiaganiao. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne 15 étudiant ginnaaw ba seen beneen xaritu étudiant feebaree ci feebar bu gaaw dafa génnoon àdduna. Ginnaaw ba étudiant boobee génnee àdduna nag, 15 étudiant yi mu daan àndal te ñu dëkkoon ci dëkk ba dañoo jëloon mbir mi daal di koy jiiñ benn maire bi nga xam ne ci dëkk ba la doon yeewoo, daal di wax que ne maire boobee moom moo daal di lekk seen xaritu étudiant bi. Ba noppi daal di dem ci buntu këram bëgg a taal kër gi, waaye tamit di ko doon menacer, di doon amal ay menaces de mort jëmale ko ci jëmmam. Ginnaaw ba maire boobee porté plainte bañ daal di teg loxo 15 étudiant yooyee, ñooñee démb ginnaaw bañ daan amal seen procès, kàddu ñu yëkkati woon daal di koy jëmale ci maire bi, loolee lañ dëggalaat ginnaaw bañ daan jàkkaarloog juge bi nga xam ne moom moo leen doon àtte, daal di wax que ne maire boobee akub dëmm la te ñoom seen place du kaso, waaye maire bi ci wàllu boppam lañ waroon a jàpp daal di koy tëj ci kaso bi ndax lekk nit ñi la nekkee ci dëkk bi. Li ni mel nag moom moo sabab juge bi nga xam ne moom moo leen doon àtte daal di leen di xamal que ne ku ñuy jiiñ dëmm ci réewu Sénégal la majeure partie ku pauvre la comme maire boobee, waaye mosuñoo gis akub maire Richard bu ñuy jiiñ dëmm ci réewu Sénégal. Juge bi nag xamal na leen que ne ay étudiants lañ, dañuy jàng waaye dara nekkul seen bopp yi. Juge bi daal dina leen di xamal tamit que ne ci le 31 avril ci weer bi ñu nekk la leen di nama daal di joxe verdict bi, daal di jël ay daan daal di koy teg seen ndodd. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale démb la convoqué woon waa bureau bu Assemblée nationale, waaye tamit la convoqué woon conférence des présidents yu nekk biir Assemblée nationale ngir ñu daal di tàmbale procédure judiciaire ngir daal di topp lu ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi jëmale ko ci fonds Covid 19 bi nga xam ne dañ leen koo dénkoon. Ci biir commission bi ñu daan amal Assemblée nationale nag, kii di El Malick Ndiaye xamaloon na leen que ne namm nañoo daal di lever immunité parlementaire Maanaam daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Moustapha Diop. Kookee di Moustapha Diop nag, ci fàttali, njëkkoon nañ daal di muri malaanu kiiraayam bi ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak Tabaski Ngom, te ci coow loolee tamit di akub détournement jëmale ko ci alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, te mu toll ci 700 millions de francs CFA. Waaye tamit ginnaaw kookee di Moustapha Diop, kii di El Malick Ndiaye daal dina leen di xamal que ne dinañ daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Ndeye Saly Diop mi nga xam ne tamit akum ministre la woon ci régime président Macky Sall, te mu daal di nekk actuel député biir Assemblée nationale, ngir kookee tamit daal di ñëw daal di layoo ci haute cour de justice jëmale ko ci implication ma ci fonds Covid 19 bi. Donc kookee di El Malick Ndiaye daal dinay xamal député yu teewoon commission boobee que ne dinañ daal di déglu juróomi ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall, te ci juróomi ministre yooyee, pour ñu daal di leen di déglu, faaw ñu daal di muri malaanu kiiraayu ñaari député yi nga xam ne seen biir lañ daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, yëkkati na ay kàddu daal di tàllal ay loxoom Cheikh Yérim Seck ngir ñoom ñaar ñu daal di gën a lëkkaloo, daal di xeex régime bu bees bu fi daal di nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di Karim Xrum Xax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Cheikh Yérim Seck gëj na koo gis lool, mu daal di àddu daal di koy jëmale ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Te nee nag li ni mel du dëgg du yoon, ndax ne kookee di Cheikh Yérim Seck journaliste la bu crédible bi nga xam ne Sénégal yu bari dañ koy daal di xaar bu lënc lënc amee seen xel mu génn daal di leeral mbir yi bam leer naññ. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Cheikh Yérim Seck ak influence bi nga xam ne am na ko ci Sénégalais yi ak influence bi nga xam ne am na ko ci àdduna bi, lu ko war moom mooy mu génn di leeral Sénégalais yi jëmale ko ci njuuj njaaj yi nga xam ne moom la régime bu bees bi nekk di amal depuis bañ leen tabbee ba tey ci boppu réew mi di Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab muy daal di tàllal loxoom kookee di Cheikh Yérim Seck ngir mu daal di ñëwaat ci ëttu politique bi, daal di ñëwaat ci milieu médiatique bi, daal di loxloo régime bu bees bu fi daal di nekk, ndax ne ñooñee liggéeyuñ tey liggéeyuñ suba, te dañoo daal di soxla ay nit yu mel ni que Cheikh Yérim Seck ngir ñooñee génn di leeral Sénégalais yi luubal ak njuuj njaaj yi nga xam ne moom la régime bu bees bi nekkee ci bopp réew mi depuis bañ leen falee ba léegi. Kàddu yi ni mel la kookee di Karim Xrum Xax daal di yëkkati, daal di tendre ay loxoom kii di Cheikh Yérim Seck ngir mu ñëw daal di koy jàppale ci combat bi nga xam ne moo ngi koy mëne jëmale ko contre régime bu bees bu fi daal di nekk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.